Ñu demaat.
Salaamaaleykum gars yi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen wax ne ñii ñu lim fii seen bakkan rot pour projet bi 2021 moo am ñi ci daanu ay jàmbaar, am ñoo xamante ne dañoo am ay gaañu gaañu, ñii ñu dagg seen tànk, ñii ñu dagg seen loxo, ñii perdre seen bët. Bu amee lu mu bëgg day mel ni ñoonu dañuy dee ci dara. Est-ce que di ngeen ko nangu? Est-ce que loolu di ngeen ko nangu? Kii mooy suñu candidat, kii mooy suñu président en 2024. Kii la ñu bëgg, kii la ñu fal, kii la ñuy aar. Demul fenn, day koy aar ba 2024 ñu fal ko jox ko réew mi. Kon président Ousmane Sonko, Sénégal a ngi nii di la déglu.
Mooy Ngoné, li nga doon wax sànq rek, ku xam Diomaye xam ni xol lay waxee, ku bëgg Ousmane Sonko la.
Waaw, loolu dafay dellusiwaat ci li nga xam ne moo lay wan ne mbiru Yàlla. Yàlla li mu def rek mooy loolu, ndax tey jii bi président Diomaye taxaw naan Sonko ba 2024 ñu jox la réew mi. Tey ku ko newoon ne Sonko du taxaw, du yegg, du téye réew mi, yow yaay téye réew mi, nga war a xam ne Yàlla suñu borom noppi na. Ndax Yàlla ay mbiram kenn xamu ko. Ousmane Sonko phénomène la, te président Diomaye fàttaliku ne Ousmane Sonko baa xam nga ne képp ku ko mës a def naqar ci réew mi, képp ku ko mës a jéem a jël teg ko chagrin, billaahi wallaahi di nga dund lu metti.
Yàgg nga ko wax.
Nee naa la, ana ñi ma daan ñi daan tooñ Ousmane Sonko, ana ñi daan wax Ousmane Sonko musiba. Képp ku mës a jël naqar teg ko Ousmane Sonko, di nga ko subir. Di nga subir les conséquences. Ousmane Sonko tànneefu Yàlla suñu borom la. Ousmane Sonko nii mu mel ci réew mi, Yàlla moo ko ko defal. Ousmane Sonko, Yàlla suñu borom lay jëflanteel ci saa su ne, parce que c'est un missionnaire d'Allah. Yàlla moo ko yónni ci ay 40 atam. Pastef ñu ngi ko def ci 2014 lañ ko sos. Ousmane Sonko am 40 at, moo lay wan ne Yàlla ci 40 ans la yeble. Waaye Ousmane Sonko attan na ko. Natt yi ko Yàlla suñu borom yëpp teg, Ousmane Sonko attan na ko.
Ndeysaan. Ngoné, bul yàq émission bi. Donc ku la xam-xam ni tey xol ngay waxee, ndax yàq nga toog ne incha Allah waxtaan rek ci lay mujjee. Kon ñi nga xamante ni dañuy génn bëgg jaxasoo am. Donc je pense que ni tey ku la gis xam ni man bi nga toogee rek laa xam ni tey émission bi dina nekk lu nga xamante ni vraiment du lu neex, mais dañuy continuer rek dem parce que sénégalais waaye.
Abdou Damaa bëgg nga toog tey moom président Diomaye mi nga xam ne moo toogoon tey di wax ci martyr yi. Gis nañ ko ci vidéo bi mu wax. Ñi nga xam ne tey dañ leen ci amputé, ñi nga xam ne tey dañoo dagg seeni tànk, ñi nga xam ne tey dañ leen ci dund ay torture, ñaaw a gën dee. Ana ñu dee léegi ba nan la ñuy toogee waat ci réew mi ba tey, ba ay nit génn, ay patriote taxaw di réclamer loolu boobu ba tey li mu am 2 ans.
Pourtant Sonko joxe woon na le 28 novembre Grand Théâtre pour les martyrs.
Waaw.
Waaw.
Waaw, le 28 dëgg la, mais dafa yéex, dafa yéex, parce que boo xoolee na yow bi ngay jàll di dem palais, ci ay cadavre la ñu marché, ci ay nit ñu amputé, réew mi metti yooyu noonu yëpp, nga toog tey ba patriote yeeg ñëpp tey di ci wax, ñëpp di ci kaas, di ci wax, nga war a xam ne loolu doy na waar. Ousmane Sonko jàmbaar la boo xam ne phénomène la. Gis nga ñii nekk ci entourage yi Jomaay ñëpp, kenn bëgg ci Ousmane Sonko, te bëgg lu ñuy Jomaay lu baax, bëgg lu ñu Ousmane Sonko lu baax. Lan mooy seen mbir? Diviser pour mieux régner.
Pour
Kase, parce que ñoom ñëpp mooy màggatum koroj kocc yi nga xam ne génération bu ne jaar nañ fa, politique bu ne def nañ ko, waaye du ñu doyal, du ñu doyal. Politique bu ne jaar nañ fa, mais du ñu doyal, parce que loolu mooy erreur. Man d'accord ma benn màggat bu wër ki nga xam ne moom mooy président Diomaye. D'accord ma ko.
Nanguwoo kenn toog ci.
D'accord ma ko, d'accord ma benn màgget yoo xam ne ñoo nekkoon ci système bi. Mais ñun nan la ñuy xeexee ay nitu système bi? Ñu dem ba nekk benn instant ay système bi ñëwaat nekkaat ci pouvoir bi.
Ba falu. Système bi nekkaat
Ousmane Sonko nga xam ne dañoo xeex système bi, xoo xeex système bi. Man mag bu baax, man pour man dangaa war a yor xol bu rafet, boo xam ne dangay mel ne comme ki dëkk Pikine, député boobu Maam Jaara Faam, nga xam ne bi ñuy signé pétition, gis ngeen ko fii ak 3 fan, te bëggu ci poste, utu ci poste, sonn ci, waxu ci, bëgg Ousmane Sonko, ndayoo ko, doomee ko. Man la voyante du 21e siècle maay wax, borom chiffre 3. Man ku ma joxañ baaraam wala ku ma xool ne la diw mi yow a jàppal na yow a barki Cheikhul Khadim.
Mag mu baax noonu ngay toog di defar. Tubaarkàlla, macha Allah. Mais nañu bàyyi xale yi ñu dem, nañu génn ci diggante Sonko ak Jomaay, ñu bàyyi leen. Bu ñu leen bàyyee rek dañuy dem. Ndax boo xoolee Jomaay, kaddu yii mu yëkkati, nga xam ne man ci li ma gis ci Jomaay laa wax, Jomaay du war de. Nee naa la Ousmane Sonko visionnaire la.
Kon ñu naan da koy war ak c'est-à-dire
Ousmane Sonko, nee naa la visionnaire la. Ousmane Sonko, c'est un missionnaire d'Allah. Ousmane Sonko, fu mu joxañ fa la.
Du digal lu leerul.
Billaahi wallaahi, Ousmane Sonko tànneef bi mu tànn ci Jomaay. Pastef nekk am 4000 cadres, mu def tànneefam ci kan? Def tànneefam ci président Jomaay, ne ko yow laa tànn, ne ko yow laa wóolu, yow laa fal, yow laa jox candidature. Te bu ko neexoon tey mu tëdd ko ne damay xaar ba décembre, wala bu fekkoon alal moo ko ñor, mais bu ko neexoon jël ay milliards am, jaar jubal ak ay milliards am, dem toog, ñu exilé ko, mu dem toog ak jabaram ak ay njabootam. Waaye boobaa kon Ousmane Sonko day nekk ci jàmm. Waaye Ousmane Sonko bëggul loolu.
Déedéet.
Ousmane Sonko li ma bëgg mooy jàmmi réew mi te jàmmi Sénégal. Tànneef bi mu def ci Jomaay, Jomaay rayante ci benn texte boo xam ne moom la defoon. Jomaay tey bi ñu koy jëli ci kaso, te yàgg naa leen wax ay tur yu mystique yoo xam ne du nekk ci moom.
Turu Mooy.
Billaahi wallaahi. Jomaay jommal na leen, jaaxal jaaxal na leen. Bachir mooy baatim bi te mooy Bachir bi. Attan na ko ci tànneef bi ko Ousmane Sonko tànn jox ko loxo. Waaye Bassirou ngal la gestul sa ginnaaw te xam ne na Pastef yow dong nekkoo fa woon. El Malick Ndiaye gisoon nañ ko mbëggeelam, gis nañ ko ak cofeelam ak tubaarkàlla, macha Allah, ak ki kee nekk port.
Ay dafe, waaw.
Ay dafe ñoom ñëpp ñëpp ñi ngi woon ci biir Pastef. Mais Ousmane Sonko dafa def tànneef bi ci kan? Ne Jomaay laa jiital. Kon xoolal loolu, ndax tey jii El Malick xool ko digganteem ak kii. El Malick xool ko digganteem ak Sonko. Sonko day, El Malick danaan taxaw sax di takkal Ousmane Sonko, di ko laaseel ay dàllam, ndax mbëggeel ak cofeel boo xam ne bu nekk ci moom. Waaye tànneef bi da koo def ci yow, choix bi da koo def ci yow. Moo tax dañuy ñaan Yàlla suñu borom. Nit booy demee tey bay am soxla di ko góor yëpp, loolu la ñuy ñaan, nga am soxna ju baax boo xam ne am na xol bu xel mu rafet, am na xol bu rafet, am na mottaliku ak yéene boo xam ne tey jii bu nekkee góor mën na laa digal lu baax, mën na laa waxal lu baax, mën na laa yëkkati, bañ a def ay diviser pour mieux régner ak di def ay clan. Clan baaxul, jigéen juy clan baaxul, jigéen juy beru baaxul, jigéen joo xam ne dangay nekk góor doo ko defal lu baax. Góor gu ne loolu ngay sàkku ci ñaan Yàlla suñu borom may la jabar joo xam ne foo mënta nekk dalay def loolu lu baax, di la digal lu baax, di la tette ci lu baax. Wax naa la ko, waxati la ko, nee naa la man ci li ma seet wax ñiy wax naan ay Sonko nag ak Jomaay jeex na. Sonko ak Jomaay, tubaarkàlla, macha Allah. Nee naa woon naa leen tey jii bu ñu génnee ci chiffre 9 bii, yaakaar naa la ci chiffre 1 la ñu jëm.
Un bi.
Chiffre 1, nee naa la dafa sooxe ci réew, te chiffre 1 bii boo xoolee mooy taxaw ta mooy xeeñ. Chiffre 1 baaxul ci réew. Billaahi wallaahi, wax naa la ko, nee naa la àdduna bii dañoo jóge ci chiffre 1 lañ jóge, waaye boo xoolee 2026, yaakaar naa ne chiffre 1 la. Dafa am ci loo xam ne ci loolu la ñuy dugg, am loo xam ne ay mbir luy xeeñ muy taxawee loo xam ne mooy loolu. Te gis nga réew mi ñi bëgg Sonko ak Jomaay ba ci kulunaa yi, gis naa ñu bari ñu génn tafu ci côté Jomaay ñiy taxaw tey, c'est la première fois.
Am na sax kulunaa yi ne ñoom seen jëm bopp tey bu président Diomaye laajoon li nga xamante moom mooy beneen mandat, dañuy ànd ak moom.
Mais bëgguñu Jomaay. Jomaay da xam ne lumière Ousmane Sonko billaahi moo koy leeral.